Ca ba nub teen ba day gaay amul baag la. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man président Macky Sall de yéen Sénégal moom ngeen yaakaar ngir mu rootal leen, waaye baag la amul. Yéene kaay bi ne du réewum Sénégal saa si tembe xiif mi ngi tongal ñenn ñi, xiif lekk moo bareetul ci réew mi, njëkk yi daal di cher ba jéggi dayo. Ñu amoon yaakaar nag ci ñëw président Macky Sall. Démb démb moom président Macky Sall woote ab ndaje ca palais bee ngir ñu xool nag nees utee saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yeen ko am ak ñam wi. Tribune yéene kaay ne Sénégal xiif nañu lool, daal di ñu ne nag boo moytuwul di ngeen gën a xiif, ndax président Macky Sall nag dara dara da koo mënul ci njëg yu cher yii. Yéene kaay bi dee média bi ne ma dafa faf sax nag moom président Macky Sall daal di xamal ni sénégalais yi nañu soppi façon bi ñuy lekkee, waaye tam daal di jëfandikoo consommer local yi. L'Observateur ne moo ne day moom Sall ngaari lam tooro ma nga soobu nag ci xeex goo xam ne nii xeex njëkk yu cher yi moo ko tax a jug. 11 ci mesure président Macky Sall jëlati na ko. Le Soleil yéene kaay ne 17 kay la moom Macky Sall war caa sukkandiku ngir xeex coono gi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy dund ak njëg yoo xam ne mitti na lool. Sud Quotidien daal ni ko déet, 15 ci mesure la. Le Témoin yéene kaay ne mooy dëgg, 15 ci mesure la yoo xam ni moom président Macky Sall day jël na ko. Bokk na ci xeex nag lu yaas gi nga xam ne daal dinay cher moom it ba jéggi dayoo. Ab plan spécial boo xam ne dina saytu nees def ba location bi mën a réguler wu ci réew mi. Loolee la ñu fas yéene 4 fan ci weeru octobre lañ koy tàmbali. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon octobre am na borom de, waaye yeewi ci la ñuy taxawal benn association. Le Témoin ni ko may ma ma yeggali. Moom président Macky Sall nag njëg yi nga xam ne dañ koo tëral mu ne fàng nag te jaaykat yi duñ ko jëfee, loolee la bëgg nag ñu daal di koy contrôler. Lu toll ci 1000 ci ay ndaw moom président Macky Sall dina leen recruter ngir nag ñu daal di dooleel ministère du commerce. Le Soleil yéene kaay ne ko port autonome bu Ndakaaru ci boppam lañ bëgg jublu. Laas yéene kaay ne président Macky Sall ma ngay xeex dëgg-dëgg xiif gi. L'Enquête quotidien ne commerçant détaillant yi ñoom nee ñu keccet leen ci gile coow, dañ leen di jaay ñu jënd di jaayaat. Ñoom importateurs yi daal dina port autonome de Dakar lu njiit njaag mooy njaag. Le Soleil yéene kaay ne moom président Macky Sall nee na Aboubacar Sadikh Bey waxal ci port. L'Enquête ne démb ca ndaje ma ay directeurs généraux yi fa toogoon nga xam ne cheru njëg gi daal dinay aajoo ci ñoom ba président Macky Sall di wax ay doq la ñu làmb. Le Soleil yéene kaay na 3 ayu bés day la président Macky Sall jox gouvernement gi ngir ñu daal di jëfee lii nga xam ne ay mesures la te jëlati na ko. Tribune yéene kaay ne ma léegi xanaa mën nga ñëw ci man ñu lal basang waxtaanee Yewwi Askan Wi. Nee ñu association maire bu Sénégal bokkatuñ ca, rayal la ñuy daal di taxawal te octobre lañ koy daal di taxawal. Bëgg nañu nag seen association bopp. Tribune yéene kaay ne collectivité yi day saa si tembe bari na yoo xam ne ña ngi ca guuta mbaa lii buñ ko taxawalee du gën a suuxal askan wi nga xam ne nag ñu bëri ci ñoom ña nga amoon yaakaar ci pal gu yees gii te saa si tembe nag yaakaar day tàmbalee yanqeeku de. Réew mi ko di ne ni ki démb daal seen rajo taskatu xibaar yi moom Ousmane Sonko moo fa nekkoon ku yëngu mu ne tuy jàpp journaliste yi xas ba maar day taali. Amadou Ba ñu jox ko wàccuwaayam, moom président Macky Sall ñu daal di koy artu. Réew mi ne Ousmane Sonko moom activiste la jàppee boppam saa si tembe. L'info yéene kaay ne démb day waa Yewwi Askan Wi amul lu ñu yekkul président Macky Sall. Moom Ousmane Sonko ci yéene kaay bi ne moom président Macky Sall ñii mu ñu yebal ngir ñu xeex opposition bi ay retraité de guerre la, mënatuñu lenn, seeni loxo lompoñ na. Ousmane Sonko ne saa si tembe moom président Macky Sall fa mu wéer xeexam gii mooy général Moussa Fall, commissaire yàgg benn parti ci justice bi waaye tam benn parti ci presse bi. Moom Khalifa Babacar Sall ne moom président Macky Sall kay saa si tembe xeexam mooy liquider ay adversaire. Déthié Fall daal di xam le ni président Macky Sall moo la gën a xam ne réew mi dootu fi am jàmm. La mu mënoon 2012 ak 2022 moom président Macky Sall day mënatu ko ci mim réew, kenn du ko bàyyi ci réew mi muy def la ko saf. Cheikh Ahmed Tidiane Youm ne président Macky Sall day làmbaatu de. Le Vrai Journal daal di may xamal ni boobu day laaj ba samp moom moo di moom Mimi Touré nag ndax nekkul ab danger ngir président Macky Sall. Mimi Touré nee na boo moytul candidat la 2024 di xeex ñetteel bi mandat bu président Macky Sall. Moo tax samp laaj na Mimi Touré mi mbaa du yàqal président dagan na de, ndax nag lam ko xamal boo moytul dina ko yebbi te boo moytul ña mer ngemb ci APR moom Mimi Touré dina leen jël fegg ci wetam, ña àndul ci ñetteel bi mandat yi dem ca wetam. Te moom na président Macky Sall di doxalee ay feemam na muy tojee bopp yabayam Mimi Touré da koo miin te loo leen ci xamul sénégalais dafa mën a yërëm te Mimi Touré mi victimisation bii mu jël soo moytuwul nag gars yi daanu ko yërëm ba maar day taali. Walf Quotidien en tout cas ngir mu egg 2024 la dese Mimi Touré day daal dinay bari lool ndax nag faaw mu ut ay koppar gu sakkan lool waaye ay nit de confiance yoo xam ne ñoom la nar a àndal ci bile xeex. Xeexam beeg président Macky Sall mënta yomb. Le Quotidien ne tàmbale naa jafe saa si tembe ndax gannaaw ba nga xam ni génn na groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, waa Benno ci boppam ña ngoy wër nu ñu fàddee tànki Mimi Touré. Nee ñu nag moom Mimi Touré ci boppam na bàyyi mandat bi wala ñu ñàkk loo ko ko. Niki démb la ñu amaloon ndajeek taskatu xibaar yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Bés bi la journée waa man jommiw ma 20 at niki démb ñuy fàttaliku nag bato la Joola suuxam nga waaye dafa mel ni gars yi ci boppam politicien réewum Sénégal yi dekkil nan naqar niki démb de. Ñépp ñoo xam ni faatule nan wala sénégalais yi nga xam ni fekke nañu suuxuk.
Batalo Joola. Politicien démb yokk leen seenu naqar. Naka la Sénégal njaay di fàttalikoo naqar goo xam ni daanaka 2000 ci doomu aadama ñoo ci ñàkk seenu bakkan? Waxtu woowu nag politicien réewum Sénégal nekk ay irresponsable. Bés bi le jour ne ay conférence de presse bu Yewwi Askan Wi ak bu Benno Bokk Yaakaar ñu daal di koy amal ci bés bi nga xam ne la gën a tiis ci réewum Sénégal lañ doon fàttaliku. Taarixu àdduna ba mu daj, catastrophe maritime bu mel ni bu la Joola amul ci àdduna. Ku ci nekk nag sa ndorteel wax nga ci génn ak moo daal di ñamale daal di bàyyi. Moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko keneen na ko représenté ci fàttaliku ga boobu. L'exclusive yéen kaay daal di may xamal ne Dakar Dem Dikk day mi ngi ci yoonu sànku saa si tembe ndax yorin bu bon. Yéen kaay bi daal di xëyee Maguette Sène, daal di xëyee bilangam bi nga xam ne def na ko ci mairie bu Malicounda ca Mbour, révolution bu am solo boo xam ne def na ko ca Kud, waaye tam performance électorale yamuy def mbu boo Benno Bokk Yaakaar. Laaj ba samp kay, yéen kaay bi ne ma lan moo tax Maguette Sène mii nekkul ministre? Yéen kaay bi ne ma kaa bu mag la de sur scène, ndax loo ci mënti dégg moom Maguette boo demee nag ca municipalité am soppi na xar kanamu Malicounda bu baax a baax, daal di dundalaat nag UCAD fii ci Ndakaaru, local ak législative. Moom Maguette Sène daal di fay am ndam, daal di sooywaale sax département bu Mbour ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom ma ñu dippee Messi des maires, lan moo tax tabbuñu ko ministre? Amadou Sow, Benno Bokk Yaakaar Saint-Louis, ne yorin gu baax moo tàbbil Maguette suuf. En tout cas 24 heures yéen kaay ma ngi may xamal ne Assemblée nationale daal loo ci mënti déggit moom Ousmane Sonko nee na Macky Sall la mu bëgg moom moo di seyal ko. Khalifa Ababacar Sall ne moom Assemblée nationale dafa war a seeyal lépp loo xam ne ñoo ngi koy toppee Barthélémy Dias. Libération yéen kaay ne barki Dembo Ndiaye député Yeewi yi lañ def ci Assemblée nationale, Ousmane Sonko ne ñoo tey. Tribune yéen kaay ne ma loo waxadi waxadi daal di wax ci TikTok yi nga xam ne saa si tembe day summeekoog yaramu neen moo fa am mel ni kuy jaayu. Libération ne ma ka doon saaga président Macky Sall ci TikTok bi ndax falul mu baraag loo jàpp nañ ko, waaye Fatou Nafissatou Diédhiou mii di fina daal dinay am ay développement, ndax nag garde à vue jëkkër ja daal dinañ koy prolongé, di xaarandi résultat autopsie bi, ndax njort nañu ne Fatou Fina gii loxo génnu ca. Lu ca mënti am mbokk yi, nan ñaan Yàlla yéen doog jàmm.